Sénégal 2025 bi mooy réew mi gën a efficace. Loolu nag du suñuy wax, ay gëstukat ak ay xeltukat, boroomi xam-xam ñoo ko gëstu ci réew UEMOA yi. UEMOA, réew yooyu nag bokk na ci Côte d'Ivoire, mi ngi noonu, Sénégal, Côte d'Ivoire, Bénin ak Burkina Faso ak Mali. Mi ngi noonu Assane, moom daal la ñuy wax ni mu gën a efficace ci gouvernemental dans l'UEMOA. Kon daal mi ngi noonu, muy ay gëstu yoo xam ne ay boroomi xam-xam ko def. Lu mel ni nag maa ngi posé question di laaj: xanaa suñu borom xam-xam yi, xanaa suñu journalistes yi ak suñu xeltukat yi, suñu économistes yi gisuñu lii? Waaw.
Gis nañ ko, télé yi gis nañ ko, journal yi gis nañ ko. Waaye ñoom it li ñuy wax am nañu raison, nee nañu gouvernement bi yenn yi suñ bëggee ko leen ko jàllale nañuy fay.
Ah bon?
Waaw.
Pourtant li ñuy jàllale contraire bi kenn du leen ko fay de. Ci li ñuy xëy di sonn kenn du leen ko fay te dañ koy jàllale. Gaa yi neex nañ.
Ah, wax nañ lu leer de, wax dëgg Yàlla nañ état bi Waaw, état bi dafa ñëw bëgg a doon étape maam réseau Sociaux.
lii nguur gi da ko waroon a fay. sociaux. Waaw.
Loolu nag naqare na yi nga xam ne mooy groupe de presse yi. Waaw, nee nañu état bi nay décaissé xaalis di dem si commercial yi di leen jox ñu leen di jàllale seeni message, ndax xam nga ni lii lu am solo la.
Kon ñun ñu ko def nag? Ñun ñu ko def nag?
Ñun dañoo boole si kii.
Ci kan?
Si réseau kii.
Réseau kan?
Réseaux sociaux yi.
Waaw, non, comme fay gi laa wax kay, xam nga ñun wax nañ ci ni teg nañ ko.
Ñoom Jàpp nañu ne ñoom moom loolu dañ leen a war a fay, mais jàpp na ne ñun moom garaawut, ñun ak ñoom benn la quoi.
Ah, loolu lañ fa.
Waaw.
Ok.
Mais nag ñii daal, man daal li ma gis mooy ñun ñooy taxaw di ñaan ak di def ay effort ak di ko wax fu ñu toll naan li ñu bëgg mooy Sénégal jiitu ci réewu Afrique yi. Ñun loolu lañ bëgg, loolu la ñuy wax, te ci loolu la ñuy liggéey jëm ca. État bet ci loolu la nekk. Kon nag lu toll ne tarafatal ay ni bu ko Sénégal amee ci kaw réewi Afrique yi, dañ ko war a exploiter. Xam nañ Sénégal ka am na point bi, fu ñu toll rek dañ ko war di xamal nit ñi.
Oui.
Ginnaaw bu fekkee ne am na réew mu dox ci sunu kaw dañ koy wax, kon bu ñu doxee ci kawum réew nañ ko wax. Nañ xam ne Sénégal mi ngi yëkkati ay jéego di jëm ca kanam. Ndax kat ay jamono Sénégal rës na ba dem ris ruus ci façon yëpp. Ris ruus.
Mooy seeni jamono.
Waaw.
Waaw.
Ñu ne ko fi mu ne nii moom wax dëgg Yàlla Sénégal mënatoo buuse met ndax ruus nga. Yeneen yaa ngay wert, yeneen yi bula, yeneen yaay nangam, ñun ñu ruus. Kon nag bu ñëwee di bux buxi bay génn ci ruus bi, di bux buxi, di bux buxi bay jiitu. Loolu waruñu ko bàyyi mu sedd, dañ ko war a exploiter. Leeralal ko nit ñi ba mu leer. Kon lu baax ngeen def nii. Teg ko ci taabal ji wane ko.
D'accord.
Mel na ne Sénégal gépp wane nañ ko fi mu toll nii.
Waaw, mais lii ma la fi tegal moom benn journaliste ñi mu wax ni communication la, lii information la. Waaw.
Ah.
Information ak
Mais nag journaliste yi xàmmee wuñ information communication de.
Ok.
Xàmmee wuñ ko de.
Xàmmee wuñ communication information.
Waaw.
Waaw, lii moom du communication, information la.
Waaw, ñoom xàmmee wuñ ko de, moo tax ñu ni si pat.
Yaa ko wax journaliste sa xarit yi.
Sama xarit yi maa leen di nuyu ñoom ñëpp.
Yaa leen ko wax. Ah, loolu de doy waar.
Ñenn si journaliste yi.
Njóogu. Mi ngi noonu, loolu la nga xam ne lii ma la fi tegalee daal mooy li nga xam ne leen ay boroomi xam-xam ñoo ko gëstu. Daal di koy bind. Pourtant Assane wax na dëgg, ndax bi ñu demee di ko seeti, yaakaar naa jëlewuñ ko ci ay journaux. Ay site internet ñoo ko bind. Yoo xam ni fa nga koy fekk, muy ay boroomi xam-xam yoo xam daal nee nañu daal lii mooy li Sénégal def mu gën efficace ci 2025 ci réew UEMOA.
Waaw, tout d'abord ñuy féliciter gouvernement bi, féliciter président de la République ak premier ministre ak gouvernement bi yëpp ak toute l'administration ci doxalin bi nga xamante ne bi ñi ngi ko doxal ba mën a am rang bi. Parce que c'est pas évident que ñu lu mel ni war a mën a ne. Parce que bul fàtte ni réew mi dafa am foo xamante ni fa la jóge ci ay difficulté ki tolof tolof.
Oui.
Contraire, xam nga li tax mënuñu ko bind wala ñu wax ko, maanaam lii dafa màbb liggéey bi ñu doon liggéey pendant depuis que nguuru président Diomaye installé wu ba nëga ni lii méngoowut ak li ñuy dégg ci rajo yi ak presse bi. Donc moo tax presse bi mënu ko wax. Parce que presse bi day dëkk di ñu wax ak presse écrite bi ak télé classique yi dañuy dëkk di ñu wax nañu.
Réew mi doxut, dara baaxut.
Waaw.
Ñii ñëw, lii dafa màbb, maanaam liñ doon tabax la màbb.
Ci wax jooju.
Maanaam moo tax même buñ ko gisee duñ ko wax. Même buñ leen doon fay sax mën nañu ko bañ a wax, parce que nga wax ko, parce que man damay wax ne su ma doon gouvernement bi yu mel nii sax dama leen di fay pour ñu wax ko. Bu ko defee loolu day da nga leen di wan ne leen ñoom ñu nangu ne dañ doon meew.
Ñoom.
Waaw, parce que par exemple am na loo xamante ni bi Fay non, da nga leen di fay pour ñu wax, pour ñu jàllale lii.
Waaw. Mais loolu Alaaji xont la de.
Bu ko defee pour ñoom ñu mën a wax ne liñ doon wax yëpp ci plateau yi di wax ni yëf yi demeewul nii, ay meew dañ doon meew, lii ko waral.
Dañ ñoo fayul woon rek.
Non, xam nga loolu mooy waral lool.
Waaw, état bi dina xam ne ñuy sérieux wuñ.
Comprendre. Waaw, c'est que c'est que pendant tout ce temps dañu taxaw di ñu wax loo xamante ni bi méngoowut ak résultat bi nga xamante ni bi moom lañ gis, di saboter, di créer loo xam ne ñoom doo nga ko gis, liñ daan créer ak liñ daan wax, loolu tey moom la lii màbbal.
Donte ne xam na ko sax.
Donc nag gis nga son bu
Alaaji.
booy fay dëkk bi yépp ñu di la waxal ne yaa ngi liggéey te liggéeyoo, mënoo am lii.
Jërëjëf.
Mais bu ñëpp tamit ne liggéeyoo ndax contre la kese teguñu ko fenn te ngay liggéey, mooy tax nga mën a am lii.
Effectivement.
Gis nga nag lu mel nii moo nar a dal ñenn ñi nga xam ne ñi ngi focus di déglu rajo yeeg yenn journaux yi leen di manipuler, ñu nekk foofu. Leen di dal mooy dañuy xëy xëy rek réew mi dem bu yàgg te duñ yëg ni réew mi dem na, ñoom ñu taxaw. Parce que yëf yi il faut connecter, mais yow boo connecté wut mën na am yu bari yoo xamante ne bi doo ko yëg. Ñii ñoom seen mission mooy jéem a gëmloo nit ñi ne dara doxut. Loolu mooy seen mission, maanaam dañu jóg pour gëmloo nit ñi ne dara doxut. Loolu nag man pour man dafa am lu am doole lu nekk ci ginnaaw lu leen di permettre loolu mën a ne. Comprendre nga? Moo tax il faut parfois man damay wax ne état war na càmbaraat sax presse bi fan la ñuy lu leen di dundal, fu ñuy jaar, mbaa war nañ leen a xool.
Càmbar. Ah, état bi war a fay, war a fay état bi, war a fay presse bi, xam nga.
Parce que liñ non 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 non, parce que xam nga lu tax sooy ko, parce que dalay bir ne la yëf yi doxut, maanaam ñi ngi yuuxu mais terewut ñi ngi def liñ daan def. Est-ce que làqatuwuñ ci ginnaaw yuuxu yooyu pour wane ni jafe-jafe am na, problème am na, comprendre nga? Mais au contraire parfois mu am leneen loo xamante ni bi li ñëwut ci loxo ndeyjoor fekk mi ngi jaar ci loxo càmmoñ bi.
Ah. Yow jàpp naa dañ leen perfusé ci suuf
Yaa ngi dégg, fekk yow yaa ngi visé loxo kii bi, fekk ña ngi koy piqué ci suuf. Mais nag il faut ñu rendre crédible
pour yuuxu. Am na ñu tëj, am na ñu tëj.
ne sonn nañ. Yaa ngi dégg, fekk ne sonn nañ googu wax la rek pour nëbb
Waaw.
lay xew. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ne bii tey il faut parfois càmbar ko, il faut parfois càmbar ko.
Waaw, dëgg la. Waaw, bari na kuy jàmbat ci penc mi naan yoruma, mbokkam yi ko war a ñaan si lay xalaat, moo waral yoruma gi di jàmbat.
Waaw, waaw, voilà. Daa daa temps yi moom affaire dafa dëgër.
Te
Benn saa nga gis koo xam ne ñoo ne la ak waaw temps saa yi moom saa yi dara baaxut te dara baaxu googu réglé na léppam ba pare naan la non temps yi dara baaxut.
sañ naa am ngénte, sañ naa am ngénte sax aj ko lépp. Waaw, sañ naa am ngénte sax alaaj bi damay tudd rek parce que dëkk bi doxut fekk.
Xam nga waaw, ñi nga xamante ni léeg-léeg ñu dem ci ndaje naan nagu màggal, xam nga yooyu yëpp te fekk ne yeew na ñaari nag ba noppi di laaj nagu màggal.
Fekk yow na ñaar nag. Ah, loolu daa am lu muy masqué.
Reew na ñaari nag. Waaw, yëpp bu ko dee ñaar, ah non, sa waay moom vraiment gis nga ko sax foofu la doon laaj nagu màggal fekk mi ngi ak ñaari nagam.
Alaaj li muy wax ni garaaw.
Ah, loolu de moom jaaduwul. Xam koy def moom, waaye loolu jaaduwul. As moom day wax rek, day ubbi maanaam affaire rek, kenn ku nekk xool lam sa wax rek, lam say njariñam mu jël ko. Ñi nga xam ne dégg nañ wax ji la say lañ say mën a jariñoo nañ jël jariñoo rek, waxut ak kenn de.
Assane, wax dëgg Yàlla waxoo kenn.
Waaye wax nga dëgg de, waxuma kenn.
Dëgg Yàlla ku ko bëgg a moom nag jëlal.
Mais nag waxam ji yëpp ku ci nekk war nga cee mën a jël sa wàll.
Waaye moo tax ma ne ku sa gis sa bopp, maanaam ku sa gis njariñ jëlal nga jariñoo.
Waaw, jëla dëgg, macha allah.
Hélas moom day wax noonu rek, tuddut kenn,
Yaa tudd kenn kay, macha allah. La d'accord, kon daal.
tuddut kenn de.
Voilà, loo taamoo na ko màggal.
Naa xaar nag ba gis kenn jël photo ah
Loo teg nag moom wax ji rek.
Loo teg nag yaa ngi moom wax ji de.
Non, ñëpp laa xam nga tey ji da ngay gis benn site internet day jël wax ji moomale ko kenn.
Ah waaw, daal di taf photo.
Daal di taf photo ni saa kii day wax.
Kii lay wax la, saa waxul.
Wala nga gis classe Babacar Kane gi jël photo kenn wala dagg dara ñëw méngale ko.
Waaw, tuddul turu kenn.
Te xam nga ne Hélas waxut ak kenn. Hélas daa ubbi rek wax ni moytu yooyu.
Waaw, maanaam daal daa feelu ci wax ji daal que ni li presse bi waroon na bind di xaar ku leen fay ñu bind ko. Kon mooy nañu càmbar ñoom li ñuy dundee lan la, mbaa du nii lañ daan def pour di wax lële.
Waaye nag presse bi moom ginnaaw ñu ngi jooy rek moom amuñu luñ dundee, ab laax rek dañuy lekk fi mu toll.
Wala ceebu ñebbe.
Astafurlah, di am laax la ñuy lekk. Saa yi du nit nee na ab laax.
Do barka Yàlla na ma Yàlla musal ci yéen ñaar ñi, yéen ñaar ñii.
War nay génn di dem si programme yi de moom.
Kat
Hélas mii.
Programme ñu ngi nuyuwaale Xaadim Bamba.
Man de xamul lu ma bëggee yóbbu ci programme
Xaadim Bamba ñu ngi koy nuyu.
Xaadim Bamba waa ñu ngi koy siyaare.
Ñu ngi koy siyaare baax.
Gis naa.